Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Oustaz Mounirou Niang, di jàngal ko alquran ak diine ak langue arabe. Ma ñëwoon fi nag tey pour wax ak yéen ci wàllu jàng alquran bi nga xam ne farata la ci bépp jullit mu jàng ko, ndax jullit bu dund ba génn àdduna te ferew iji jàngoo alquran, danga ko loyoo ak suñ borom tabaraka wa taala. Dana la laaj lañ moo taxoon jàngoo alquran. Ngir dimbale leen nag ngir ngeen jàng alquran, seeni activité àdduna am barke, yu àllaaxira tamit am barke, moo taxoon ñu proposé leen ay cours à distance yoo xam ne ñu ngi koy defee ci benn application. Incha Allah, bu ñu waxtaanee ba juboo rek, ñu proposé la application bi. Boo ko jëfandikoo, foo mën di nekk ci àdduna, ñu jàkkaarloo, ñu jàngal la alquran, incha Allah. Moo xam loo ci bëgg, fer iji nga bëgg, wala continuer sa alquran, wala xam sa diine, wala dégg langue arabe, wala sax yépp, incha Allahu taala. Muy lu ñu am expérience lu ëpp 20 ans ñu ngi ciy yëngu, incha Allah. Kon boo ñëwee rek ñu waxtaan ci. Niki noonu tamit ñu ngi fii ci Scat Urbam, ci daara El Hadji Cheikh Niang, ci gannaaw hôpital américain yi. Foofu la ñuy jàngale, ci wetu mairie bu Grand Yoff. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.